Mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée ci biir géew bi. Diop 1 dugg si na, mi ngi noonu ndeysaan, ànd ak ko Mor Fall. Moom Diop 1 mi ngi noonu ndeysaan, trondo Diop 2. Trondo ji barki démb la fi jóge ak ndam lu rëy. Digganteeg mooy ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. Waaye Koña tamit mi ngi noonu di dugg si. Moom Koña 2 mi ngi noonu. Koña 2 ngi noonu di dugg si. Arbitre yaa ngi noonu di def seen consultation. Xool li nga xam ne mooy licence bi, waaye Diop 1 ngi noonu, tubb na tànk ba. Tubb na tànk ki nga xam ne mooy Koña, ma ngay daw yóbbu. Moom Diop 1. Ndeysaan, jox na ko ménageur ba. Cinquième combat bi moo nekk noonu. Cinquième combat bi moo nekk noonu. Diop a ngi noonu di wër ki nga xam ne mooy adversaire am, yor ñaari sengoor di wër adversaire am. Waaye adversaire ba Koña mi ngi samp batu ëmb, yor ay fasam tamit di ko takk. Diop 1 nee naa day lamb. Diop 1 day lamb, waaye Giro Seras ak ci biir géew bi. Ma nga ne di def ay débat débam. Waaye Take Seras tamit wala kii du Take. Waa dafa mel ne Baye Mandione la. Waaw, Baye Mandione la junior. Ñaari adversaire war ñu fekkante ci biir géew bi. Waa Diop 1 ngi noonu. Diop 1 ngi noonu, Koña ñu ngi noonu ci taxaw ci présentation bi. Li nga xam ne mooy cinquième combat bi. Présentation baa ngi noonu, Diop 1 yëkkati na loxoom. Waa Koña moom tamit yëkkati na loxoom. Diop 1 ak Koña ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Cinquième combat de la soirée ci biir géew bi. Tey nee naa la Zeus Production moo ñu fi woo. Tey nekk première journée am. Waaye mu ñëw def benn gala. Ndeysaan, moo tax mu tuddee ko festival. Ndax tey gala la fi organisé. Ma nga wax ne cinq grands combats la fi tëgg. Moom mi nga xam ne mooy Zeus. Di ko ñaanal réussite totale. Waaye Koña ngi noonu di def ay débat débam ba léegi pareegul. Koña ngi noonu nekk si ay débat débam. Waaye Diop 1 ma nga nele moom tamit ma ngay étiré wu Diop 1. Combat bi nag daa nar a gaaw wala. Diop nag yaakaar naa seeti woon naa ko. Dégg ngeen la waxante ñoom ñaar. Waaye Koña ba léegi pareegul. Diop pare na di ko xaar. Le grand ménageur a ngi noonu, Sowru Fall. Moom tamit ndeysaan jàmbaar la. Waaw, mi ngi noonu, pare na. Combat baa ngi noonu. Diop 1 ak ki nga xam ne moom mooy Koña numéro 2. Ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Quoi, combat yërmande. Combat yërmande la.
Combat yërmande.
Waaye Diop 1 ma ngay fecce. Koña numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw noonu ndeysaan, moo ngem lu xonq li. Diop 1 ma nga ne leen moom lañ jàkkaarlool, barki démb la fi turandoo bi jóge ak ndam lu rëy.
Combat yërmande la.
Moom Diop.
Combat yërmande la.
Diop 1.
Koña 2, 2019 la gëj am ndam.
2000 lan?
2019.
2019.
2019 la gëj am ndam.
Ndeysaan.
Diop 1, 10 dernières années benn victoire la ci signé.
Ah, kon loolu combat yërmande la.
Combat yërmande la.
Ari baa ngi noonu di wax ak ñoom. Mu ngi leen wax li règlement yi nangu ak lim bañ. Diop 1 ngi noonu. Diggante Yëmbal la ak Bawal la ah.
Cinquième combat.
Waa cinquième combat.
Yëmbal Colobane la.
Waa Yëmbal Colobane la, waaw.
Diop 2, Diop 2 Mor Kankang la.
Waa Diop 2 Mor Kankang, waaw, moo ñëwaat.
Waaye Diop 2.
Diop 1 mag la ci Diop 2.
Waaw.
Koña mag la ci Mor.
Ci Mor Kankang.
Mi ngi noonu.
Kon kay kon revanche la. Revanche lay jël si moom Diop 1.
Procuration la.
Waaw.
Diop 1 face à Koña 2.
Ña ngay leetoo ñoom ñaar.
Diop 2 face à Koña 2.
Koña 2 ak Diop 1, ñoom ñaar ña ngay leetoo.
Koña 2
Koña 1, Diop 2. Koña wàcc na. Daa bëgg a dem wala. Taxawaat na di ko dégluwaat. Koña 2, Diop 1. Koña 2, Diop 1.
Koña 2.
Ñoom ñaar ña ngay leetoo. Attention, Koña mbéb na taxawaat. Diop 1 sànni na waaye baaxul, dalul.
Le promoteur.
Diop 1.
Production organisée.
Diop 1, Koña 2.
Diop 1, coach Mor Fall moo ko toogal fee. Koña 2, coach Baye Demba.
Koña 2, Diop 1, ñoom ñaar ña ngay leetoo. Kur fan jógagul. Diop 1 sànni na léegi. Daw génnaat.
Moo toogal fee
Diop 1.
Combat de la soirée. 40e journée de la saison 2025-2026.
Koña wàcc na. Koña, Diop 1. Koña 2, Diop 1, dañuy dex daje ñoom ñaar. Attention, Koña daa bëgg a dem. Waaye Diop 1 ne woon na yàgg yàgg sama tànk yi ngay jëm si. Koña, Koña, Koña daa bëgg a song, daw na jël tànk ya, daw na jël si tànk ba, waaye du duggee la fay fekk, jël na ko tànk. Diop 1, Koña, Diop 1, Koña, ah Koña, Diop 1 génn na ci. Ba Diop 1 génn na ci. Diop 1 am na ngemb. Koña jàpp na. Lan mooy xew ñoom ñaar? Lan mooy xew ñoom ñaar? Jàppante nañu ñoom ñaar. Ndeysaan, ko Sumar Fall yi nga wax ki nga xam ne mooy Diop 1, nee na ko dóoral, nee na ko dóoral ci suuf, nee na ko dóoral ci suuf. Mor Fall mi ngi wax ak ki nga xam ne mooy Diop 1, nee na ko dóoral, waaye ndax wóor na. Diop 1, Koña 2, ñoom ñaar ku ci nekk jàpp nga sa morom. Diop 1, Koña 2, arbitre bi nee na bëre leen. Attention, Koña, arbitre may ñu loolu. Koña ak Diop 1. Koña 1, Koña 2 ak Diop 1, ñoom ñaar. Jàppante bi yàgg na. Koña, Diop 1, entraîneur mi ngi wax dóoral ci suuf, waaye daa mel ni dégg ko. Attention, Koña mu ngi koy puus, Koña mu ngi koy puus. Diop 1 tourné na. Diop 1, Koña 2, ñoom ñaar. Cinquième combat de la soirée ñoo nekk noonu. Arbitre bi sifflé na, woo leen ci digg géew bi. Ah, arbitre, avertissement teel na, waaye Diop 1 am na benn avertissement. Diop 1 am na benn avertissement. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Koña 2 ak Diop 1, ñoom ñaar ña nga demee wàll wet ñoom ñaar. Diop 1, Koña 2. Attention, Koña tànk yàlla jëm. Koña ci tànk yàlla jëm. Diop 1 ne woon na sama tànk yi nga jëm si. Attention, dugaan na, daje nañu, ba du ko daan, ba du ko daan, ba du ko daan. Plaqué, plaqué, ah, jeex na wala jeexul? Jeexul, jeexul. Takku na ko, takku na ko, daan na ko. Koña daan na ko, Koña daan na ko. Koña 2 daan na Diop 1. Bëre nañu ndeysaan, bëre nañu, bëre nañu ndeysaan. Ndeysaan, Koña 2 ngi noonu di encouragé Diop 1. Ndeysaan, jàmbaar daanu na. Ndeysaan, waaw, suqaliku na, suqaliku na, ndam ñëw na, ndam ñëw na, ndam ñëw na. Ndeysaan, xool ko ndeysaan. Koña mi ngi noonu ndeysaan, relancé wu na moom Koña 2.